Suñu avion bi ñu jëloon ngir dellu Tugal, ba mu naawee ba ci biir, hôtesse yi dañoo seetlu ko ne dafa am benn passager boo xamante ne mu ngi woon ci biir avion bi te daa jékki-jékki rek, kenn xamul fan la jaar ba ne mëy. Ma nettali leen histoire bi. Dama ñëwoon vacances Sénégal, gëjoon naa fi nag lool. Moo tax bi ma ñëwee profité naa ngir gis sama mbokk yi nga xamante ne ñu bari gëjoon naa leen a gis. Vacances yi neexoon na, bëgguma woon sax ñibbi, waaye pexe amul. Bi sama datu retour jotee nag, ci laa préparé wu dem aéroport ngir ñibbi. Ba ma agsee aéroport nag, bari woon na nit trop. Am na ñoo xamante ne ñu ngi kontaanoon lool ndax dañ doon gàttandu seeni mbokk, waaye am na ci ñoo xamante ne ñoom ñu ngi doon am ay bëti taa, am tristesse ndax tàggatoo mësul neex. Valise yi it bari woon nañ fa lool, comme rang yi tamit xawoon na gudd, waaye dem naa jël sama vol normalement. Bi ma embarqué nag ci biir vol bi, dugg nañ comme d'habitude, amul benn incident. Vol bi jàll na ci jàmm, avion bi jël envolam, ñuy dem. Waaye après quelques heures de vol rek, dañoo jékki-jékki rek gis à chaque fois benn hôtesse ñëw, passager yi muy ñëw, bu ñëwee taxaw compter dem. Première hôtesse bi noonu la def, ñu toogaat quelque temps, beneen hôtesse boo xam ne bokkut ak bi nga xamante ne moo ñëwoon, moom tamit ñëw taxaw compter nit ñi demaat. Troisième hôtesse tamit ñëwaat def la même chose. Certainement nag ñun ñu ngi doon commencé naan lan moo xew, peut-être que ne avion bi, est-ce que nit ñi bariwuñu, soluñ lu ëpp wala, mais xam nañ ne loolu mënul nekk wala daal. Ñun daal question bu nekk laaj nañ ko suñu bopp, xam nga, di commencé poser wala question, nit ñi di xoolante, comprendre luñu woon lañ moo tax. Ci lañ jékki-jékki rek ba ci yàgg rek, commandant bi daal di annoncé ne que ne vol bi il faut ñu xool dëkk bi nga xamante ne moom la ñuy traversé. Si dëkk yi ñuy traversé, ñu wàcc fa benn, parce que avion bi dafa am quelques soucis. Du souci technique nag, mais souci la ci wàllu daal logistique, noonu lañ ñu ko waxee. Ci noonu ci lañ atterrir ci benn dëkk. Jusqu'à présent nag stress bi métti woon na, parce que xamuñu woon li tax, ndax d'habitude avion bi mënoon na am problème, mais ngir bañ ñëw tiital duñ ñu ko wax ne peut-être mën nañ ñoo wax leneen. Stress bi nag jàpp na moom ba man dëkk bi ñu wàcc sax ba léegi xawma ban dëkk la exactement. Bi ñu atterrir, commandant bi annoncé waat ne atterrir nañ ci jàmm, léegi nag dañuy def passager yi di wàcc un à un, doo leen groupe pour wàccandoo. Non, non, ku ci nekk da ngay wàcc dem identifier say bagage, parce que avion bi lépp lañ wàcce woon, bagage yépp, comme si daal dañoo àgg à destination. Ñu daal di nañu da ngeen di wàcc un à un, ku ci nekk identifier ay bagage am, daal di ko taxawee boor. Léegi nag foofu gaay yi ne neen loolu dina jël temps, mais loolu daal la gaay yi wax. Gaay yi kaas nañ tuuti, mais ils ont fini par accepter la situation. Ci lañu commencé di wàcc benn par benn, ku ci nekk daal di dem identifier say bagage, daal di xëcc téye mu dend ak yow. Ñu koy def, ñu koy def, man sama tour jot, ma dem daal di jël samay bagage, identifier ko, wàcc. Léegi nag mu des ñaari ngandi valise yoo xamante ne mu ngi tege, kenn réclamé wu ko, kenn laaju ko.
Gars yi nag di commencé poser la question: kan moo war a moom bagage yi? Mais nit ñi taxawoon ñëpp ñu ngi ak seeni bagage, mais am na ay valise yu tege. Ci lañu jékki-jékki rek daldi ne bagage yi lañ xamul kan mooy borom. Loolu xam nga daf lay jaaxal, parce que boo ñëwee aéroport da ngay enregistrer say bagage daal di embarquer. Affaire bi nag jaaxal nit yi. Man nag benn hôtesse ma jéem a jëm jege ko, ne ko: "Mais madame, qu'est-ce qui se passe?" Mu ne ma, au début sax bëgguma woon tontu, waaye mu jékki-jékki na ma dafa am benn passager boo xamante ne embarqué woon na ba toog ci chaise am, waaye dañu jékki-jékki rek xamuñu fu mu jaar, te bi avion bi di naaw mu ngi woon ci biir avion bi. Man affaire bi tiital ma, jaxase sama bopp. Mu ne waa loolu lu mu mën a nekkee? Mu ne ko: "Mais loolu lan la mën a nekkee? Fan la jaar? Avion bi buntu yi tijjeekuwul, kon nit bi bu fekkee embarqué na ba avion bi jël envolam di dem, kon kooku fan la war a jaar?" Hôtesse bi ne ma seen dëkk bii nii chaque fois lu doy waar dafay xew. Ma ne ah, lu doy waar li loolu nag. Li tax mu wax loolu moom am na ci peut-être expérience, waaye daal quoi qu'il en soit, nit ki nga xamante ne moom dugg na ci biir avion bi, hôtesse yi moom avec certitude nee nañ embarqué na, dugg na ci biir avion bi. Le fait que ñu doon ñëw di compter waat nit ñi nag, dañoo xam nit boobu fan la jaar, parce que toilette yi vérifié nañ ko, vérifié nañ avion bi yëpp, te nit bi xamuñu fu mu jaar. Bagage yëpp wàcc nañ ko, ay valise mu ngi ci nit bi, ay valise mu ngi ci foofu tege, mais nit bi personne ne sait ce qui se passe. Hôtesse bi nag li tax mu ne seen dëkk bi y a des choses bizarres qui se passent, foofu la yem. Kon nit boobu fan la war a jaar? C'est ça la véritable question. Ma bàyyi leen ak question boobu noonu, ngeen xalaat ci nit bi fan la war a jaar ci avion bi, ci avion boo xam ne embarqué na, gis nañ nit bi bi avion bi di jël volam ak lépp, kon kooku fan la war a jaar? Doy na waar. Histoire baa ngi noonu, di yaakaar ne neex la leen, di leen wax ba prochaine fois pour une prochaine histoire. Merci.
Cosaan yàgg na. E way cosaan, cosaan. E way cosaan, cosaan. E way cosaan, cosaan, cosaan yàgg na. E way cosaan, cosaan. E way cosaan, cosaan.
Cosaan yàgg na.